Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañ ko doree ak mbirum transfert. Ki nga xamante ni nag mooy Lys Mousset Mendy, moom nag dafa dal di dégg maam signé ak club bii di Bochum, gannaaw boo xamante ne ay fan ci ginnaaw doon nañu annoncé accord bu mu am diggante ma club boobule. Transfert boobu sotti na, officiel na ni ki démb. Voilà, moom ngeen di gis noonu foofu la ca Allemagne. Voilà, fi mu ne nii présenté nañ ko comme joueur Bochum nekk ca Bundesliga bu Allemagne. Mu nekk joueur boo xamante ni nag ñu bari xamoon nañ ko ci xarañteefam, gannaaw bi nga xam ne mu ngi doon joué ci Premier League bi ak ñii di waa Sheffield United. Comme ni ñu leen ko waxee woon, ay blessure doon ko gàllankoor, ñu jàpp ne xëy na ren war na mën a def saison bu baax, ndax kan moom joueur la boo xam ne dafa yàgg bëgg Sénégal, te sax moom joxe woon na kàddu dafa bëgg a jouer pour li nga xamante ne mooy sélection nationale bii di Sénégal. Voilà, kon kii di Lys Mousset Mendy boomule dal dina signé ak ñi nga xamante ñoo di Bochum nekk ca Bundesliga bu Allemagne. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Lamine Gueye, moom nekk ci FC Metz, moom kayiti xibaar dañoo bëri ne fi mu ne nii kat li nga xamante ne mooy bunt yi mel na ni ubbeeku na ci moom de, ndax ni mu dooree saison bi ak club boobu la di FC Metz ci Ligue 2 ba am na solo lool. Gannaaw départ ku mel ni Pape Matar Sarr ak ki nga xamante ni mooy Opa Nguette, mel na ni moom daal fi mu ne nii bunt yi ubbeeku na bu baax a baax ci moom, war na mën a def jaloor yu am solo, te sax tàmbali na liggéey bi, ndax kat bu ñu bàyyi xel ñetti match yi nga xam ne njëkk na ko joué ci saison bi, maanaam trois premiers matchs yi mu joué ak Metz, dal dina ci marqué benn bi ak benn passe décisif. Loolu nag nekk loo xam ne am na solo lool ci ki nga xamante ne mooy Lamine Gueye bi la nekk sa jeune sénégalais di footballé ci club boobu la di FC Metz. Kii Biram Diaw lañ koy wax, Biram Diaw moom nag kii xibaar dañoo biral ne jege na lool ngir signé foofu nga xamante ne mooy ci Standard Liège. Tàggat moo dal di biral xibaar bi. Voilà, moom Biram Diaw bi nga xamante ne ci U20 yi la bokk, nekk xale bu xarañ, mën a football lool. Kii di xibaar yi ñu ngi biral ne daal gannaaw bi nga xamante ne mu ngi woon foofu la ca club bii di Granada ni ki daaw, day dem signé ca Belgique ak club bii di Standard Liège. Maanaam nag njëlbeen gi moom dina joué ci li nga xamante ne mooy équipe réserve bi wala équipe B bu Standard Liège, foofu lay footballé li nga xamante ne mooy jogante yu njëkk yi. Voilà, ñu jàngat ay mbiram balaa ñu koy daal di yéegal, dégg nga maam, ci équipe première bi. Moom na xale la boo xam ne xarañ na lool, ab latéral gauche la. Kii di xibaar yi biral nañu ne daal fi mu ne nii ngir mu signé foofu la ca Belgique nekk na loo xam ne jege na lool, comme ni ko kii di xibaar bi tàggat dal di birale. Liverpool mbaaru dañoo tàmbali rëccu li nga xamante ni mooy demuk Sadio Mané, ndax kat équipe lañu boo xam ne kat gis nañu doole bi nga xam ne am nañu ko, waaye nag ñaari match yi nga xam ne ubbee nañu ko championnat bi daal dalul xel trop, ndax ñaari match yi ñu joué yépp ñaari match nul la. Génnoon nañu dem match nul, démb ñu joué ci seen dëkk match nul encore. Mu nekk loo xamante ni mel na ni maanaam dañoo tàmbali rëccu li nga xamante ni mooy demuk Sadio Mané. Ndax yéen gis-gis boobu ngeen ci am, wala boog da ngeen jàpp ne xëy na mbir mi dina dégg maam soppeeku? Li nga xamante ni ñoo di Liverpool ni ki démb xam ngeen dañoo match nul seen diggante Crystal Palace bu Vieira. Voilà, ki nga xamante ni nag mooy seen attaquant bu yees bi di Darwin Núñez jël li nga xamante ne mooy carton rouge ci li nga xamante ne mooy jongante googu. Xëy na sax loolu nekk loo xam ne gën na compliqué mbiri, ndax fi mu ne nii match yi di ñëw moom dina ko wuute moom kii di Darwin Núñez. Seen xalaat daal ci li nga xamante ni mooy li waral ba Liverpool di dindi jafe-jafe yi, mën ngeen di bàyyi seen xalaat ci commentaire yi, naka ngeen ko gisee, ndax dem ak Sadio Mané gi la wala bokk da ngeen jàpp ne leneen la? Ku ci nekk sa gis gi mën nga ko bàyyi ci commentaire yi. Gannaaw loolu, Chelsea Football Club, topp gi nga xam ne ñoo ngi koy topp défense ru Leicester City bi nga xam ne mooy Wesley Fofana dakkul de, waaye nag kayiti xibaar bi nañu ne ñi nga xamante ñooy Leicester City, njëkk gi nga xam ne ñoo ngi koy laaj dafa aju ba nga xam ne maanaam cher na cher goo xam ne joueur bi ci boppam sax fi mu ne daf ci commencé gis boppam, ndax li nga xamante ne mooy 95 millions d'euros yi nga xam ne moom lañ jaaye woon kii di Maguire ci Manchester United, moom ji laaj nañu lu ko ëpp ci ki nga xamante ne mooy, dégg nga, moom la ñuy wax Wesley Fofana. Léegi nag Wesley Fofana moom xëy na gis na ne joueur bi, équipe bi xëy na dañ ko bëggul a jaay, te moom nag bëgg naa dem Chelsea. Voilà, lii nag bokk na ci li nga xam ne daal bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar commencé na daal indi li nga xamante ne mooy jiixi jaaxa ci xelu joueur bi. Chelsea nag ñoom xàddiwuñ ba léegi, ñu ngi topp mbir moomu ngir xool naka la ñuy def ba dal di compléter signature boobu, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. José Mourinho nekk entraîneur bu AS Roma, moom nag kii di xibaar dañoo biral ne kat ni ki démb, gannaaw victoire bi nga xam ne am nañ ko ci weekend bi, dafa dal di order lu toll ci 60 ci ay pizza, dal di ko jagleel joueurs yi ak ñi nga xamante ne ñoo di staff bi. Voilà, ngir neexalee leen ko ndax victoire bi nga xam ne am na ko moom kii di José Mourinho. Maanaam moom daal ndam li xëy na nekk na loo xam ne daal daf ko yitte lool ngir encourager joueurs yi ak wane ne bég na ci ñoom, tax mu daal di, dégg nga maam, commandé lu toll ci 60 ci ay li nga xamante ne mooy lekk googu ñuy wax pizza, nga xam ne tubaab yi dañ ko bëgg lool. Voilà, dal di ko jagleel footballkat yi ak képp koo xam ne rek, dégg nga, liggéeykat nga foofu la ca AS Roma. Loolu lépp mu koy def ngir encourager joueurs yi ci li nga xamante ni moom am nañ ko ci victoire boobu nga xam ne def nañ ko ci weekend bi le. Ki nga xamante ne mooy N'Golo Kanté moom kay di xibaar dañoo biral ne kat moom fi mu ne nii ak demam ci Coupe du monde ba commencé na am li nga xamante ne mooy jiixi jaaxa, ndax kat li nga xamante ne mooy match yi France di waajal ci septembre bi, kay di xibaar ñu ngi biral ne jàpp nañ ne kii di Kanté ba moytul di ci bokk, ndax kat nit ñi xamante ne njort nañu ko mooy amaana dina toog lu toll ci 4 semaine di ko faju.
Ndax gaañu gaañu bi nga xam ne am na ko ci weekend bile ci match bi ñu doon football seen diggante ak Tottenham. Kayiti xibaar biral nañu ne balaa muy dellu si nag ndax dina wér ba war a mën a fit ngir for football. Moo tax nee nañu li nga xamante ne mooy jogante yooyu moom jàpp nañu ne moom Kanté du ci bokk. Voilà, kon fi mu ne nii Coupe du monde bi gën na jege si. Voilà, loolu nag nekk mbir moo xam ne tey na xel. N'Golo Kanté nekk joueur boo xam ne xam ngeen ne ni ki daaw saison am taxul koon demee noonu ndax ay blessure. Ren nag tàmbaleeguñu sax mu commencé gaañu, mu mel ni dafa commencé jëm mag. Voilà, waaye daal kii di xibaar li ñu biral mooy ñii di France jàpp nañu ne dañu ko boole ci groupe regroupement yi nga xam ne ñoo ngi koy waajal ci septembre bile ci match yoo xamante ni war nañu ko amal. Ki nga xamante ne mooy Victor Osimhen, kayiti xibaar dañoo biral ne kat moom fi mu ne nii dafa dal di ubbi li nga xamante ne mooy compteur de billets, waaye nag mu def ko ci conditions yi difficile ci match boo xam ne ñoom Napoli ñoo ngi ko doon joué ci weekend bi le. Waaye nag ki nga xamante ne mooy Victor Osimhen, supporters yi dañu doon, supporters yi Verona yi dañu doon wëy wëy yoo xamante ni maanaam ay wëy raciste la, wëy raciste di ko wan ne carrément daal yow li gars yi di tubaab yi di wax black monkey, di ko ñaawalee noir yi, maanaam daal ni ay golo ngeen. Moom nag mu daal di marqué, bi mu marqué benn bii nag gis ngeen geste yo boobu muy def di lay wan ne waaw golo gi ngeen di ñaawal de moom moo marqué bi, di def geste yi nga xamante ni golo yi dañ koy faral di def. Voilà, mu nekk loo xam ne lu ruslu la, lu gàccelu foofu la ca Italie. Ñu gis ne toujours supporters yi dañuy faral di dégg nga indil joueurs yi ay jafe-jafe toujours bu ñu leen fekkee ci seen stade di leen wëy ay wëy yoo xamante ni joueur bu ko déggee rek mën na yëngal xolam, ay golo ngeen rek yu kenn xamul. Voilà, loolu nag mooy wëy yoo xam ne démb fees na ci nopp kii di Victor Osimhen. Heureusement mu marqué benn but daal di wan li nga xamante ne mooy supporters yi carrément ne leen day voilà golo gi de moom taal na mu ngi nii. Loolu mooy li nga xam ne xew na foofu la. Ki nga xamante ne mooy Serginho Dest moom kii di xibaar dañoo biral ne li nga xamante ne mooy ab transfert am ci Manchester United ñu ngi gën a séntu ne war naa mën a sotti de, ndax ki nga xamante ne mooy Erik ten Hag bi nga xam ne moo ko doon tàggat ci Ajax fi mu ne nii mu ngi defi pexe ngir xool naka lay def ba yóbbu kii di Serginho Dest ci club boobu le, ndax kat gis nañu ne kii di Xavi Hernandez moom wóolul ko benn yoon, gëmul sax booy bi. Voilà, bu ñu bàyyee xel Xavi ki nga xam ne moom la gën a ñàkk a wóolu mooy Dest, mën na jël sax arrière central di ko jouer comme latéral, voilà, wala mu indi ki nga xamante ne mooy Roberto wala keneen. Waaye Dest moom gis nañu ne daanaka li mu koy utiliser bariwul, moo tax Erik ten Hag moom bëgg naa profité ci loolu daal di koy signé yóbbu ko foofu la ca United. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Tanguy Kouassi bi nga xam ne défenseur u Bayern Munich la. Kayiti xibaar dañoo biral ne dina fa jógee, dina jógee Bayern. Tey FC Séville mooy équipe boo xam ne fi mu ne nii nee nañu déggoo na ak boy bi ngir signé ko. Kayiti xibaar ñu ngi biral ne Bayern nag ñoom dinañu laaj lu toll ci 20 millions d'euros ngir bàyyi défenseur bi mu dem. Ñi nga xamante ne Séville gannaaw bi ñu jaayee Koundé bëgg nañoo renforcer li nga xamante ne mooy seen défense bi. Voilà, Kouassi bi le nekk ca Bayern Munich mooy ki nga xam ne bëgg nañu ko signé comme ni ko kayiti xibaar yi birale, te mbir moomu daanaka sotti na comme ni ko kayiti xibaar yi daal di biralee. Tënk la woon ci xibaar, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.